In the morning time, Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees. Yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas Imam Maodo Faye. Jërëjëf.
Aywa, kon mu ngoog 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Dellu nuyu leen, bëgg leen, ziar leen ak di amati mbégte ah nu koy amee saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li, émission nandite yi tàmbaleeti jëm ak yéen midi. Ndax xam ngeen ne ni mu demee tax mu demee ni mu demee, bu demeewul woon ni mu demee, mais du demee ni mu demee. Loolu waral ma ñëwee ni ma ñëwee. Kon nag nuyu naa leen, ziar naa leen, bëgg naa leen bu baax a baax a baax fu ngeen mënte ne biir Sénégal ak ci bitim réew. Amati nañ mbégte parce que dañu jógee week-end, namoon leen lool. Bu ko defee xam naa ne yee nañu raw sujet yi ñuy waxtaane itam, xam naa ne dana leen itteel bu baax a baax a baax. Wante laata ñu ciy sóobu, ma dellu di nuyu ak di béggee ak di ziar suma kilifa yii ma toogal, nga xam ne saa su ma demee week-end man dama leen di namm lool. Waaye tàmbalee ko ci oustaz Maodo Faye. Yaa oustaz, maa ngi lay nuyu, di la béggee, di la ziar ak di béggee sa waa team.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bokk yooyu le. Waa, xam naa ne moom nañ ma jéggal rek, ndax léeg-léeg daal xool yooyu moom dama ko woraloon, waaye daal maa ngi Waaw, wax dëgg yàlla.
Ah di. Maanaam.
Xam naa ne moom laa doon wax ba Mbàkke léegi naan ko damaa jàng yoo xam ne léeg-léeg daf may mel na ko mu wëlbati. Maanaam samay gis-gis léeg-léeg.
Waaw.
Yooyu moom non, loolu moom waral naa ko. Non, non, yooyu moom c'est fini.
Maanaam.
Parce que dama dul loolu dara. Am bàcc moo xam ne mën nga daje ci mbedd mi doo ko xam.
Walaay.
Bu waxee ci yow lu baax, lu waxee ci man lu mu lay wax.
Walaay.
Comme xamu ko xaw Maa gërëm naa ko nag, ku mu mën a doon ku ne koo xam ne kii wax nga ci man lu baax.
Waaw. D'accord.
Waaye ka wax safaan it daanaka la Serigne Cheikh waxoon rek.
Oustaz bii da nga ko waajaloon de.
Waaw, bii dama ko kii ndax xam nga Mbàkke moom boo toogee moom da ngay fagaru. Day wax aw yatam toog fee bëgg nga wax erreur, te man yooyu dama ko waral, te moom fi mu toll nii moom mi ngi door a xëdd.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Waaw, te man bokkuma foofu.
Mais n'est-ce pas, mais kontaan naa bu baax.
Mais kontaan naa ci yow. Mais nam Mbàkke moom nam ko.
Yaa ngi ci jàmm. Ah, Mbàkke namoo ko.
Déedéet, Ah, kooku yow da
Man nag Mbàkke namoon naa ko nag.
Waaw, man nag mel na ne rajo bi ñëpp mën na moom.
Ah, Maodo nag, Maodo.
Exceptionnellement.
Maodo Mbàkke nag namoon naa ko.
Loolu li muy tegtale mooy namm na ma.
Da ngay wax Ah déet déet, ah xoolal.
Namm na la.
Loolu laa ci dégg daal.
Déedéet.
Xam nga yow ni ngay waxee Ni ngay waxee ñu bari duñ ko comprendre, dafa technique.
Bool loolu lay wax. Yow
Mais namu ma la ji, baal ma tekkil ko Sénégalais yi, mooy ça veut dire que namoon nga ma.
Da ngay sóob rek.
Kon nag jeex na, kon nag jeex na. De toutes les façons ñi ngi fi di namantiku. Ah, Mbàkke namoon naa la de.
Waaw, jërëjëf ni ko man it day xam naa namoon naa la de lool, namu sëñ Maodo lool, ndax yenn yi nga xamante ni dama koy gëj a dégg ci moom laa koy déggee, ndax li ma jàppee ne daa weex, bu maagsee ci moom day ñuul, li ñuul su maagsee ci moom day weex. Xam nga ku mel noonu mënoo koo ñàkk nam.
Bilaay walaay.
Noonu laa nammee itam ñi ñu déglu ñëpp ah.
Ndeysaan, jërëjëf. Mbacke Sylla ak Maodo Faye ngi noonu, ñu fas yéene àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li gannaaw bi ñu jógee ci week-end bi. On est lundi aujourd'hui, c'est le premier numéro de la semaine et c'est un plaisir de vous retrouver. Les sujets du jour vont certainement vous intéresser. Bu ngeen ci bëggee participer ci chat bi, mën ngeen dugg en direct. Jamono yi ñu ngi ci Facebook beeg YouTube bi, sunu page Facebook ak sunu chaîne YouTube. Bu ko defee ngeen mën a participer ci sujet yi nga xam ne ñoom la ñuy waxtaanee ak hashtag Ndekki li. Kon nuyu naa leen, bëgg naa leen, ziarati naa leen. Sujet bi may njëkk a tàmbalee mooy ba nu tëjee woon semaine bi passé te jur coow boobu ak léegi. Xam naa li ngeen ko waxtaanee, sénégalais yi gërëm nañ leen ci bu baax a baax a baax, ndax gannaaw bi ngeen ci defee waxtaan ba site yu bëri reprendre seen i wax ak seen i kaddu ci dundu gu seer gi. Am na sax ay artistes yu jëlaat seen i kaddu def ko ay kii, mais macha Allah. Mais dundu gu seer googu dafa mel ni oustaz Maodo Faye jugeeguñ ci, ndax tey xëyati nañ, ndax ci week-end bi ministère defe naa du commerce am na ay artu yu mu def commerçant yi par rapport ak prix yi nga xam ne dañu koy yokk jamono yii. Ñu ne état dafa am nu mu ko tëralee, nañ ko respecté. Tey ñu xëyati commerçant yi ay ñoom UNACOIS jàppoo ne ñoom tant que seeni stock jeexul duñu wàññi. Te li leer ba leer sax mooy ci sur le terrain état bi day xuuxalaate nii rek, mais ñoo gën a xam ne commerçant yi moom duñu wàññi seeni prix.
Waaw, loolu dëgg la, ndax ba gars yi, ba commerçant yi dem di jënd, waxuñu leen woon lu ngeen di jëndee. Boo kon nag ku jënd mbiram moo xam ne bi jënd woon na ko 30 ca jamono yooya, nga bëgg ko wàññi léegi ba 15, te ba nga koy jënd 35 la doon jar wala yooyu, loolu mënta ne. Kon lañ jënde woon ci njëg ba gënoon a kawe, nañ bàyyi ba loola jeex, bu ñuy wàññi ñu door a wàññi. Loolu mooy la loi du marché. Munoo jékki-jékki koo xam ne kii dana kat pomme léegi wala orange kat léegi weer yi la ñu génn 10,000 la doon jar. Waaw, nga ne kon léegi man kon yow 9000 yi, yow yaa moom junni bi, commerçant bi dem jënd ko léegi 10,000 pour am ci 12,000.
Nga ne ko léegi wàññi la nga ko jënde woon yow ci jamono yi nga xam ne moom stock booba jeexagul. Kon 10 000 francs, 10 000 francs yooyu mu ca mënoon am, yow foo koy dugal kon?
Carrément.
Ah mais voilà, donc foofu nag moom commerçant yi moom, wax dëgg yàlla, état bi xam nga. Xam nga làmbutu daa baaxut ci mbir. Soit dañuy am ba xam nga service yi nekk ci état bi dafa am lu ñuy tuddee contrôle des prix. Dafa am. Comme ni nga xamee ne noonu la service d'hygiène amee. Tey jii jamono daana am boo daan xëpp fii mbalit ci tali bi wala ay potit ak yu demee noonu. Service d'hygiène bu ñëwee daf lay marqué wala mu kii la daan la nga kii. Yooyu xëy na jamono dikk na ba nga xam ne jàpp nañ ne bon, avec ONAS ak yu demee noonu, nit ñi tey jii la nit ñi gën a salte nag, ma xamal la ko léegi. Bala nga cee xam dara tabaski jot. Ba tabaski ba ñëw nga gis bopp xar yeeg yi nangam ak donc kon loola mënoon nañ ko fay bañ a jëlee. Contrôle des prix également, man je me demande lan mooy seen liggéey bu fekkente ne au niveau du ministre des commerces ñooñu da nga doo leen gis nii sur le ci terrain bi. Xanaa leen stock wàcc ci port bi wala yu demee noonu, ñu naan ne waaw, contrôlé nañ ko nangam. Am na fi benn ceeb boo xam ne bi wàccoon na fi, ñu tuddee ko bifolo, saak yi xaw verte la nii. Mais ci biir ceeb boobu noonu, ñoom Ascosen ba ñu xoolee techniquement ba xool doomu ceeb bi, dañu amoon na produit cancer. Waaw, ñoom ñu ngi nii di ba dégg. Amul après gars yi naan non, amu ko nii nangam ak nangam, te pourtant ay techniciens ñoo ko seetlu. C'est-à-dire que man daal mbir mi daal à la limite boo ci wax ba mu yàgg sax. Xam nga li Sidi Hadj Malick di wax naan bu demee ba ñëpp di wax noppi jot na. Da ngay mujj sax da ngay naan naa noppi rek.
Maodo Faye, Mbacké Sylla, naka la ñuy comprendre wala expliquer réew boo xam ne dañ dem ba dañuy défier état bi, ah mën nañ wax loolu. Parce que gis nañ fi prix wu loyer yi par exemple, li ñu ci état bi décidé woon, mais réalité du terrain mooy loyer yi tey dafa gën a yokku sax. D'ailleurs il y a même ay documentaires yoo xam ne ay chaîne internationale ñu ngi koy def ci loyer bu Dakar ak luwaas nu mu fi seeree. Léegi yow ngay état ngay jël ay prix, décidé ko, signé ko ba pare di artu nag naan bu ko kenn kii, ñoom ci boppam nee la dañ lay défier ne lii duñ ca dem.
Am na solo de. Xam naa bi nga daaneele léegi muy luwaay yi, luwaay yi, ah mooy location bi. Boobu moom bàyyi woon ko na meloon sax moo gën. Maanaam laal gi ñu ko laal dafa gën a lor ñi nga xamante ne way luwee lañ, parce que loi boobu xaw ma nuñ ko tëggee, waaye dafa mel ne maanaam ak wéyalam continue bi dafa xaw a maanaam dafa gàtt ab dayoo. Ndax boo jekki-jekkee rek daal di ne ku doon luwee nangam na wàññi nangam, waaye loola fa la yem. Léegi man buñ ma obligé ba ma wàññil Maodo li mu doon fay ci location it, bu subaa mën naa koo génnee wala ma defi pexe ba mu génn. Léegi kay duggaat moom kenn waxut kooku lu muy jëlee. Fi mu ne loolu kenn maanaam tëgguñu benn barème bu ma yëg buñ ne appartement trois chambres salon bu nekk côté sàngam lii lañ koy jëlee, bu nekk bërëb sàngam lii lañ koy jëlee, bu nekk bërëb sàngam lii lañ koy jëlee, nga xam ne ci lii la ñuy référé woo. Man maay tabax sama kër defar ko, état xamul nu ma ko tabaxee, xamul lu ma ci def, xamul damaa leb, xamul damaa lijjanti, xamul sama fonds de commerce laa ko def. Man tam bu may wax ak nit damay wax ak moom li nga xam ne moom arrangé rek. Moom itam bu mënee jël, bu mënul keneen day ñëw jël. Loolu benn la. Beneen bi ci des ci wàllu commerce bi ñuy wax nii ci prix yu seer yi, dafa am loo xamante ne mbirum commerçant la ak mbirum sénégalais ci boppam. Maanaam tey su ma doon jaay ndox mi di ndoxu waalo nga xamante ne maa ngi koy jaayee 100 francs, léegi laataa ndox di manqué man li ma ci amoon jënde ko 75 di ko jaayee 100 francs, moom ay stock yu bari la. Bi ma taalee rajo bi dégg ne ndox yokku na rek, boo moytuwul ma yokku ci saa si. Bu doon ci sariya la ñuy waxtaane ni mu jàngalee commerce mooy yow marchandise mi nga jënd te di ko jaay, dégg ne marchandise yokku na, du tax nga yokk ko. Loola da nga koy jaayee la nga ko doon jaayee. Waaye bu fekkee da ngaa jënd marchandise mu seerit di ko jaay, état pression am, coow li tàmbalee bari, ñu naan tell tell mu xëy suba ne dañuy wàññi wala dañuy delluwaat bëgg a sanctionné ñu jënd ji woon. Te ba ñuy jënd gungewu leen ca njëg gañ jënde, ñu jënde njëg gu seer di jaay ngir am ci dara, def ay réunion toog ci taabal waxtaan ne dañ koy wàññeek. Dafa am yoo xam ne sax man gëwuma ne ñoom jàpp nañ ne dana am résultat. Damaa gëm ne kay dañ koy teg ci loxoy askan wi ndax man koo rawalee seen bopp. Maanaam ñu ne état ngay wax ci prix ya, léegi ñun dootuñu waxati ci marchandise mu seer mi, mais li état di jiiñante ak commerçant yi ci loolu la ñuy wax. Ñu naan commerçant yi war a wàññi, état nee na nañ wàññi, contrôle de prix nañ def seen liggéey. Mbir mi gën naa xóot loolu. Affaire bi gën naa profond loolu. Engagement politique bu wér la laaj. Ak itam ànd ak loolu balaa daraa xew lañ waroon a gis contrôle de prix. Waaye waruñoo bàyyi ba mu ne këtt ne jonn ci lu mel nii ñu door a wax ci naan état nee na commerçant bu yokku nañ def nangam, commerçant bu wàññi nañ def nangam. Loolu noonu pëccëxoo la daal.
Day jaxasoo. En tout cas ak lu mu ci mënta doon, askan wi ñoo ciy loru. Parce que prix yi buy augmenté, askan wi ñu ngi koy sentir bu baax a baax.
Ñun kay ñoo ciy xaw a dee.
Voilà, ñu ngi ciy xaw a dee. Ñoom seen i xëccoo yeeg seen i xiiroo yeeg seen i menacante yi, askan wi ñoom pendant ce temps ñu ngi toog di xaar naka lañ leen di walloo bu baax a baax. Ñàkkul oustaz Maodo Faye am na lu tudd Yewwi Askan Wi loo xam ne peut-être mën naa ñëw ëllëg ngir jàppale askan wi ci lu ni mel. Yewwi Askan Wi de xaw ma naka nga ñu ko mën a firile. Ah, dégg nga li xew de ak opposition beeg Yewwi Askan Wi.
Waaw, xam nga baati wolof yi dafa am ci ni nga koy waxee mu firi leneen.
Baat boo gis am na noo am na, c'est valable nag ci langue, ci làkk yëpp ah. Am na benn baat noo koy prononcé mu firi leneen lu bokkul ak li ngay bëgg a wax. Bu fekkee dañoo wax ne opposition bi ñuy dajaloo def seen grande coalition boobu, su fekkee dañ ko tuddee Yewwi Askan Wi, Yewwi bu boo xëccul i bi e bi, mooy da ngaa dem tënki leen, ñun yeewoon nga yewwi xar mi wala nga yewwi nit ñi, fekk dafa mel dañu leen am fu ñu leen tënkoon. Loolu da yaay imaginer, mais du tënku buum, mais dafa mel la ñu tënkoon nit ñi ci dara, nga yewwi leen pour ñu libérer. Mais soo nee
Mooy boobu mooy bi ñu bind ñoom.
Waaw, ñoom, waaw, ñoom mooy Yewwi Askan Wi, maanaam Waaw, maanaam Yewwi Askan Wi ba ñoom, pour ñoom dañoo jàpp ne état bi dañoo tënk nit ñi nangam nangam.
Waa Yewwi. boobu lañ bind. Kon yeewi boobu am na beneen signification ak neneen nu ñu koy bindee.
Oui, soo bindee nag Yewwi Askan Wi. Boo bindee Yewwi Askan Wi, mooy damaa dem pour yee leen ndax dañuy nelaw.
Ah, d'accord, ma boobu da ngay doubler e bi.
Voilà, yee bi da nga def e accent bi def e daan nem yeewi y nga ngay tàmbalee.
Yeewi ak yeewi.
Waaw.
Mooy dem yee leen.
Waaw, dem Ak yeewi leen, waaw.
ak yeewi leen.
Xam nga ak tekki leen.
Waaw, tekki leen, waaw, bii daa gën a gàtt, bii daa gën a gudd. Léegi booy wax ak ku leeb mu naan: "Ah, askan wi kay, gars yi neen ñu dem yeewi leen." Kooku moom ma nga naan ma ngi dem yeewi ndax moom daa leeb.
Waaw waaw waaw
Bu xamagul moo tax gars yi bu ñu waxee benn baat, war nañoo xool fu ñu ko jëmale. Beneen bi ci tegu mooy Sénégal.
Waay, macha Allah, sama ustaas yi ah. Lii am na solo, waaw.
Beneen bi ci tegu Waaw, beneen bi ci tegu mooy réew mi kenn yeewu leen.
Ah di.
Ku nangu ñu yeew la, yaa nangu ñu yeew la.
Waaw, ñi nangu ñu yeew la la ñu yeewi.
Waaw, ñoo ñan?
Waaw, mooy ñi ñu yeewi ñoom, mooy ñi ñu jàpp ne ñoom la.
Waaw, ñun jàpp ne dañ leen a yeew ñoom fi ñu toll nii. Ñoom ñoo fal ñu fi ne.
Waaw, dëgg la de.
Ah waaw, kooku kay kon c'est-à-dire que li ñuy faral di wax, boo déggee ñu naan majorité.
Waaw.
Xam nga état dafa am ci nu muy doxee ak ay papier ak ay texte ak ay nombre ak ay chiffres. Élection bu amee, yeneen réew yi li ñuy déglu ci Sénégal mooy fan la majorité bi ëppee. Bu ñu gisee ne léegi majorité bi fi nekk mooy ñii fi nekk nii, danaa la majorité des Sénégalais ñoo ko fal. Ñoom seen yoon nekkul ci lu tax ñu fal ak yooyu de. Léegi kon léegi ñi ni yeewi ji war nañoo xool ci askan wi ñooñu nan lañ leen di ràññee ci biir.
Ah, Ah,
parce que c'est la majorité di ah. Xanaa kon majorité bi yëpp la ñu yeew. Ah, c'est-à-dire que affaire bi bu fekkee loolu la, parce que askan wi, boo xoolee ni sur le plan nombre, ñu ëpp, ndax bu voté citoyen bu ne mën nga ko def comme mën nga ko bañ a def. Mais bu ñu defee liste électorale daal ne 3 millions de Sénégalais ñoo war a voté. Léegi 12 millions yi ci nekk wala 13 wala 14 millions yi ci nekk, mu nekk 17 millions, yooyu yëpp ñoom nee nañu voté wuñu. Ñoom dañuy considérer ñoom bokkuñu ci majorité bi fal. Ndax ñoom ñoo wane ne bokkuñu ci ñoom dañu normalement sax boo wotewul, suñu wax ci politique da nga war a noppi.
Waaw, loolu tamit am na.
Ah waaw.
Waaw.
Te ñu baree gi ci rajo yi di ngal-ngal yi. Te ba élection yi de woteelu dem ba woteelu nu Samba. Kon kay yow gannaaw yow féetewoo fenn kay.
Yow nee nga da ngaa bëgg a neutre.
Waaw.
Voté faro fenn.
Waaw.
Ah, kon nga neutre. Dem ba Maandu, voilà.
Da ngay maandu. Da ngay dajeeg ni sax mu ne man élection yi man lu ñoom ñëpp yem, du ma fal kenn.
Waaw.
Daal di fay saw carte wala sax doo bindu ji.
Waaw.
Te nag bu élection yi jàllee yaay dàqa wax ci rajo yi. Te yow normalement da ngaa waroon a maandu.
Ci yoon.
Waaw.
Oustaz Mbacké Sylla, yeewi wala yeewi bu mu ci mënta doon daal.
Waaw. Waaw kay.
Opposition bi daal nee nañ dajaloo nañ def ndànk ngir jàmmarloo ak président Macky Sall. Xam naa ne daal Benno Bokk Yaakaar amoon na fi, léegi beneen mu ngi nii opposition bi dajaloo.
Non, Benno Bokk Yaakaar c'est le pouvoir, ñoom ñoo ne ñooy diriger kii bi.
Waaw.
Moo tax damay faral di wax Waaw.
Amoon na Benno Siggil Sénégal it. Ci jamonoy Wade boo xam ne nii la
Waaw, yooyu amoon na fi.
Dañuy dama bëgg a wax ne dañuy faral di daje nii ci ay coalition quoi, mais est-ce que dina jëriñ askan wi dëggantaan seen coalition yooyu?
Xam nga Ma xam nga dafa am, xam nga Benno Bokk Yaakaar bii ngay wax nii, moo gën a gudd ci dajaloo yi mas a am ci politique gu Sénégal te tasuñu na yu mat. Waaye dañoo tas ba noppi àndaat, maanaam ci Benno Bokk Yaakaar dañoo tas mais ñu ngi ci biir. Man mais tas na nag. Mais Intérêt dafaa ne rek.
Intérêt dafaa nekk rek.
Doo leen dégg ban réunion ngay dégg Benno Bokk Yaakaar?
Comme duñu ay opposant.
Moo tax Sénégal bu gars yi jàpp ne APR moo ko jiite de. Non, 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 coalition moo ko jiite. Lo dama dañ dellu ci histoire élection yi, Macky Sall gën a xam li may wax nii.
Ah, waaye APR waxuñu loolu de kii.
Coalition mooy jiite Sénégal. Mais moo tax nga xam ne kon Benno Bokk Yaakaar ana njariñ la.
Waaye tamit ku ñi def yóbbaale ma tamit da nga leen mën a considérer
Ñi bokk Non,
Yóbbaale.
comme ñu jiite.
ña bokk ca Bennoo bi te waroon na taxaw ci télé yi, rajo yi, wax ne Bennoo Bokk Yaakaar ci boppam lañ fal.
Voilà.
Maanaam ñoom ñooy parti bi uufoon président.
Voilà.
Amuñu fitu wax ko. Ñoom dañoo toog, maanaam maccaata fa nekk rek, waaye ab ànd nekku fa. Ay intérêt nag a fa nekk.
Quand même.
Léegi nag li ñuy wax nii ci yeewi bi.
Yeewi bi, waaw. Waaw.
Man moom yeeweeg yeewoo Bennoo yëpp, man daal damaa xaw a jaaxle tuuti ci suñu doxalin yi, parce que souvent da nga dul xamati ngëm-ngëm yi ak lan moo nekk jubluwaay yi. Xam nga tey opposition bi itam, dëgg-dëgg di opposé it wërta tax luñ def ñu tàcc ko rek, ndax ñun farak nguur daa xaw a metti ci réew mi. Daf cee am acte yoo xam ne buñ ko posé da lay tiitloo. Ñi taxaw foofu di wax, am na ci ñoo xamante ne ñoo ngi ne ci nguur gi daanaka kiif kiif Amërëy ma loo rek. Daanaka maanaam ñàkk faa amub sées moo leen bàyyi ci biti. Léegi nag bu fekkee ñun dañuy dajee ndax bëgg a daaneel Macky Sall, daj maanaam jaral nañu waa ji nga xamante ne dañoo gis ne moom mii ci wàllu doxalin, bu doon ne dañuy wax ñi fi nekk dañoo bon, moom moo gën a bonatoo. Waaye moom gannaaw d'accord na ci nañ ko daaneel rek, day ñëw ñu ne ko bokkal ci suñ biir. Kon ñun tam ñoo ngi ñu fi bëgg a jëlee ñoo yem.
Est-ce que
Léegi nag mbir mi dafa dañuy bañ a nax askan wi. Maanaam gis nga seen daje bii, man damaa jaar ci buntu bi keroog, xaw ma woon lu xew. Mbooloo mi fees bay raj-raj. Dama ne xanaa corona bi dafa jeex. Loolu bu ko état defoon tey tama du ko ëppi buum.
Dañ leen di coow, voilà.
Responsabilité bi état am ngir bañ a rassembler nit ñi. Ñoom it bu ñu amee conscience te dooni kilifa, responsabilité bu toll noonu fii lan moo fi ñor ba ñuy màcc laa xamut.
boobu
Ba ñuy xër-xër yi naan coalition diw, mouvement diw, te yow amoo ñetti nit.
Mais te
Boo moytul yaag sa jabar ak sa doom la nga ñëw taxaw ne léegi ne da ngay laaju.
Mbacké, non seulement ça, gis nga coalition boobu formé wu nii, xaw ma yeewu, xaw ma yeewi, ah.
Waaw.
Boo defu ndànk sax day tas bala ñuy àgg ci élection yi.
Ah di.
Nan dem, maa leen ko wax.
Oustaz tamit yaa ngi wax lu grave.
En tout cas ay ngëm-ngëm, li ma bëgg a wax Mooy ay ngëm-ngëm lalu ko.
Parce que conviction yi.
Ñoom dañ daan wax naan système bi fi nekk, nangam ji fi nekk, nangam ji fi nekk. Li ma wër te wër mooy ministre Macky Sall tey, Aly Ngouille Ndiaye tey, bu ñëwoon ca mouvement ba keroog, indi ne damaa indi mouvement boo xam ne sagal Linguère la, dama cee bëgg a bokk ndax ñu ànd daaneel kii, ma man ngeen di investir Linguère, ñu ne ko Ali signel. Kon léegi ñoom li ñuy xeex laa xamul lan la.
Léegi nag après Après ngeen baal ma, mais mbooloo mbooloo mooy doole quand même.
Lan la ñuy xeex?
Mais attends.
L'union fait la force la ñu wax.
Kon Non, c'est-à-dire mbooloo mi
Attends, xam nga.
Ah oui.
du jubluwaay bi. Mais man continue wu li ñuy def laa xamul. mooy lan, loolu laa bëgg a xam.
Xam nga foofu Loolu laa bëgg intervenir.
Waaw.
Xam nga dañoo ragal ne dañoo dem ba xalaat ne Sénégal léegi, pour nga gagner fi ay élection, il faut nga am ñu àndal. Xam nga léegi moo nekk ci bopp Sénégal yi. Mais man nga ànd ak ñu bari ba pare ñu gañal te gis nga boo deful nag élection locale yi ñu jëm nii, boo deful nag Benno Bokk Yaakaar dana ko gañewaat. Nan dem.
Ça tamit yaa ngi waxaat encore lu gën a grave.
Non, mais Parce que ci organisation bi am ci opposition bi ni ma ko gisee nii, parce que gars yi dofuñu de, waaye APR gi nii fenn fu ci nekk, xam nga majorité commune yi nekk Sénégal ñoo fa ëppale. Te fenn fu nekk ka fa nekk seen nit a. Te it ñu ngi ak seen i pexe bopp nag fi ñu toll nii lambi golo la, pexe pexe la rek. Bon, buñ am na fu ñuy yegg, buñ leen gañee nag, buñ nekkaat fii di génn ci mbedd yi sànni xeer naan dañoo sàcc ak yu demee noonu. Léegi kay fii ci départ bi nga xam ne xëy na certificat de résidence yeeg yu demee noonu, ñu ngi koy kaas wala yu demee noonu. Su fekkente ne mën nañoo régler fii dès le départ problème yi, mais buñ dem ba ci digg bi ñuy wax leen, parce que opposition bii ma gis ñuy wax naan yeewi leen askan wi, man xam naa ñoom lañu yeew.
Ñoom ñoo ñu yeew.
Waaw, man yëpp man kenn yeewu.
Ñoom seen bopp ñoo daje sax, ñoom bëgg ñoo yeew. Yeewu yeewi wuñ ñu, dañ ñoo yeew si.
Waaw, kon dañoo dolli yeew gi.
Waaw, ma non, yeew sax daanaka amu fi ma.
Waaw, waay kenn lañu yeewul, dañuy wax rek.
Moom sénégalais yi ñoom ñoo am nu ñu gisee mbir yi. Problème bi mooy xanaa yee leen. Boo mënee wax ak ñoom, informer leen bañ xam dëgg-dëgg li xew.
Mais justement.
Man tey su ma leen doon informer, dama naan leen nañ teey ci ñii daje woon naan dañuy Yewwi Askan Wi. Na ci nit ñi teey ci ñoom. Waxuma ci ñoom ay personnes par benn benn.
Individualité.
Individuel yi yitteelu ma. Waaye principe bi, concept bi ñu indi dafa wuute concept yi fi nekkoon. Xeetu ndugg mi ñu teg mooy añ bi ñu añee tam soof ñu. Ndugg mu mel noonu lañ tegaat ci ab jeega ko doon
Moom laa wax mais moom laa wax barki démb, moom laa wax barki démb ne gis nga yi ñuy wax nii, ñii lañ fi war a jëlee. Maanaam mbaboor moomu mu mbaay moom.
Xam nga
C'est toujours le même système.
C'est le même système.
Maodo, li ma lay dollil ci loolu mooy ba àdduna sosoo ba léegi, ab système ña yàq système ba duñ ko defaraat, ñeneen ñoo ñëw defaraat ko.
Mais justement.
Ñun nag ay nit ñooy sàcc, lekk lekk ba doyal, yàq ñu, nappaaje ñu bañ nooy. Buñ jékkut ba xaw a jekkadi, ñooy dajewaat ne ñu dañ leen a bëgg a dimbaliwaat, dañ leen a bëgg a arrangé waat, commencé di arrangé waat ak a defaraat. Fii ñu mos ba noppi bëgg a mosaata fi nekk, ak ñoo xamante ne mosaguñ, waaye dañoo yaakaar ne yëf yi ci mos la gën a gaawee. Léegi nag kuñ mën a àndal ngir mos, danañ ko def ngir mos, waaye ñun yitteeluñ leen.
Non.
Seen seeni commune yitteeluñ leen, Sénégal yitteelu leen, seen bopp dong leen yitteel.
Ba tey ci histoire mos boobu noonu, gis nañ ne de toutes les façons yow sa wax nga sànq ne personnes yi, elles importent peu.
Non.
Mais ñu bëgg ko ñu bañ ko tamit, personnes yooyee ñooy def rassemblement, ñooy def dajale yi.
Dëgg la.
Ku ci nekk da nga am tête de file, maanaam koo xam ne moo fës ci parti mu ñu ñëw ñu dajale leen ci fës fës yooyu noonu.
Moo tax-
Gis nañ ne jot naa am sax ay problème d'ego yu commencé woon kii, parce que kii day bëgg nekk ci kanam, kële bëgg nekk ci kanam.
Ànduñu.
Ah, waaw.
Ànduñu, moo lay
problème la.
Xam nga dañoo boole, xam nga da ngeen di wax fii ay mburu ak soow ak ay yu demee noonu.
Waaw.
Ñoom nag dañoo boole mburu, Suukar, mburaake, cere, te bëgguñoo defar mburaake parce que def idéologiquement mënuñoo dem, à moins que ñoom ñëpp ñu bàyyi li nga xam ne moom lañ gëmoon.
Suppu kànja la ko.
Te gaw ma ne dañuy noonu lay demee. Te man mii tey am na ci gaa yu ma gis ci biir parti yooyu, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne su ma génnoon di def campagne maa leen di ëpp nit. Waaw.
Est-ce que
Maa ngi Mbàkke mi donc buñ génnoon fii dem Njàmbur ak Bawol, ñu toog ma wax ñu wax, Man buñ compté carte gi, man maa leen di ëpp, maa leen di gagné.
Après oustaz Maodo Faye, ki gën a fës aussi ci boobee coalition, ñu bëgg ko ñu bañ ko, mooy Ousmane Sonko. Ñàkkul ne Ousmane Sonko moomee lii tamit dina doon lu baax ci moom par rapport ak joute yi ñu jëm.
Foofu li ma bëgg a wax, xëy na gën gee fees moom am na ci wàllu wax Non, d'accord naa ci, d'accord naa ci bu baax.
Ah, moo ci gën a fës.
Waaye léegi lan moo tax kon maanaam moom ci boppam ay xeeti waxam, xeeti doxalinam ci wàllu principe bi muy dox ba ndaw ñëpp daw topp ko, léegi gañe ay localité yu bari ak booloo ngir gañe ay maire yu bari, tax nga mën a toogandoog ñoo xamante ne nii bu fekkonte ne fi nga jaar, ñoom fi ñu jaar, fa nga jaar fi la nit ñi teg, duñ la teg foofu. Léegi man xam nga jubluwaay bi, li nga wax léegi ne ay xeeti ñàkk ànd feeñ ci, mooy li ñu tax a jóg daa nekkut njariñul Sénégal kese kese. Ay intérêt personnel moo tax a jóg nit ñi, moo leen fa tax a daje. Moo tax ku gisul sa intérêt da ngay yàq, pare nañ pour yàq ndaje mi. Taxsabuhum jami'an wa xulubuhum satta.
Zalika bi annahum qawmun Laa yaqiluun.
laa yafqahun, laa yaqiluun. Ñoom ñëpp mën nañoo daje ci benn taabal di wax, waaye dajewuñ. Seeni xol, xel bi, xel mii fii la nekk, bee fee la nekk. Ku ci mën a damm sa tànki morom di nga ko damm. Te li may wax nii, bu dee Ousmane Sonko mi nga wax ne moo jiite yëf yi, xam na politique comme ni ñu koy waxee, yeewu na comme ni ñu koy waxee. Waaw, moo ci xam na loolu. Xam na ni ñi mu toogal ci taabal ji, situation tax ñu toog ak moom, waaye bokkuñu aw doxalin.
Xam nga loolu moom ñoom ñëpp ko xam. Maanaam ni ko Ousmane Sonko xamee la ko ñëpp xamee. Léegi nag xëy na dañuy def rencontre de circonstance boo xam ne bi xëy na lii mooy tax ñu def lii. Mais xam nga boo seetlu effectivement moo ci gën a fës, parce que nag en terme de nombre, suñu doon xool moom ak Khalifa Ababacar Sall ak ñoom Barthélémy Dias ak ñooñu, ak ba ci sax Bougane Gueye Dany, ñooñu wax dëgg Yàlla ñu ngi drainer mbooloo mu bare bare bare.
Non, Bougane amul mbooloo, daa yor média rek.
Non, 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 non.
Ak mooy Bougane ana mbooloo?
Non, Bougane am na mbooloo.
Mbooloo man.
Non, bu defal ndànk.
Waaw, xam nga lii moo tax nag billaay sumbuxloo bi, loolu mooy problème bi.
Yow léegi foo teg ne Bougane amul mbooloo?
Yow kay, yow mi yaay layal.
Waaw, la da ngay bàyyi baal ma àggal.
Yow li nga wax dama Non, dañuy dégloonte, mais dama ne yow yaa ne am na mbooloo, ana mbooloo?
Doo noppi ba màggal.
Fan mooy base politique?
Léegi déglul Maodo.
Bougane fan mooy base politique?
Mu wax ñu lu tax mu ne Bougane am na mbooloo yi.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, lii nag mooy wax ji. Waaye Bougane am na mbooloo rek nga ne ko tipp. Xam nga Bougane dafa am benn système bu muy doxee boo xam ne bii léeg-léeg mu tudd ko tibb tànk wala yu demee noonu. Parce que ñun Sénégalais yi li ñu xam mooy nit ñi nga xam ne da ngay dem waxtaan ak ñoom, ñu jox la seen kaddu ba noppi, soo leen woowee ñu ñëw. Gis nga man boo ma yitteelul, Yàlla na ngay Macky Sall, boo ma woo du ma ñëw. Kon ñun ki nga xam ne gis nañ ne benn jeune Sénégalais la, nekk journaliste politicien boo xam ne bii, politique sax laay waxuma, politicien dafa xaw a doy waar. Moom mi ngi dem di drainer ay foule. Ñun li ñu ko mën a atte mooy gis nañ mbooloo mu ko topp. Loolu mooy mandute doomu aadama. Est-ce que nag danañ ko woteel wala duñ ko woteel, loolu beneen affaire.
Léegi peut-être Mbacke li mu bëggoon laaj mooy ndax dem na élection ba natt boppam ba ñu xam ne tant de nit ñoo
Mais mais loolu
Du dem de, du dem élection yi
loolu Bougane wax na ko. Bougane tey jii bu fekkoonte ne dafa nar a fépp génn. Gis nga keroog bi mu naroon fépp génn, dafa nar a doon dem saaw ak boppam, parce que moom waxal na ko boppam, ah, qu'il gagne ou perd, qu'il perd, dafay dem mesurer boppam. C'est-à-dire que il faut ñu nangul tamit Waaw, dafa nang, xam nga il faut ñu nangul, il faut ñu nangul, ah, ñi nga xam ne au moins am nañu fitu jóg ne lii lañ bëgg ba noppi nit ñi topp leen.
Ku nar a dem sa Amu fit ak am mbooloo bokkut. Amu fit.
Mais mbooloo mais nangul ne
d'accord naa ne am na fit. Man naw naa ko, am na fit, am na taxawaay, mi ngi incarné dara ci réew mi.
nangul ne Léegi kan moo am mbooloo yow?
Waaye non, xaaral.
Kan moo am mbooloo kon léegi?
C'est-à-dire waxaguma kenn am mbooloo.
Ah de, kon kay bul weddi Bougane, kon bul weddi Bougane.
Non, Maodo, xaaral.
Man de li ma laajoon leer na, dama nee woon Ousmane Sonko daal nga ñu bëgg ko ñu bañ ko, seen coalition bi Moo ci gën a
moo ci gën a fës. Ci laa tàmbale woon Non,
Waaw, gën a fës ci moom, d'accord naa. waaye ci laa tàmbalee lim tim ñaar ñett.
Waa léegi non.
Dem ca gone yi fo.
Tudd naa Barthélemy, tudd naa Khalifa Sall, tudd naa itamit Ousmane Sonko. Ma tudd Bougane, mu ne ma Bougane amul nit. Fu mu ko teg? Man fi ma ko teg mooy gis naa muy def ay tournée, ma gis ndiiraan topp. Même Macky Sall tey su ma neexee ba ne amul nit, parce que mbooloo ko topp rek lan moom ma ci wax dañ koy wote.
Dafa dem élection ñu fal ko ñaar.
Mais kii da ngay bàyyi ba mu def élection pare.
Léegi na dem élection, lu tax nangu dem élection ba ak léegi?
Moo la wax ne nangu maa dem élection. Yow Bougane moo ne la nangu maa dem élection.
D'accord.
Non mais quand même.
Léegi Bougane du sujet bi.
Il faut ñu respecter les Sénégalais.
Maodo, Maodo, bu waxee noonu, respecté nañ Sénégalais. Kan moo manqué respect Sénégalais?
Yow parce que xamoo ci dara ci mbiri màggal nga bëgg ne demul.
Non, Maodo, Bul ko tuddee noonu.
Yow yaa ne Bougane du dem. Yow yaa ne Bougane du dem, yaa ne du dem, yaa ne ñëwut a dem ndax amul mbooloo. Yow déjà ba nga ne amul mbooloo rek nga def erreur.
D'accord.
Léegi ñu Waaw, ngeen baal ma.
Heureusement bi nga corrigé erreur bi. Bismillah.
Bougane Gueye Dany du sujet bi. Bougane Gueye dafa bokk ci sujet bi.
Voilà.
Parce que sujet bi mooy Yewwi Askan Wi. Léegi Yewwi Askan Wi boobee, yéen nee ngeen gisu leen mu dem ci élection yi mën a jàmmaarloog président Macky Sall ak partem ak i coalition am ngir mën leen a duma. Du noonu nga ko waxee?
Lu jafe, lu jafe lay Waaw.
dina doon lu jafe. Ah kon li ci kanam da nga ne raw li bët, loolu la ko olof waxee. Dinañ xool ba xam fu muy mujjee, mais lii Mbacke wax itam, danañ xool ba xam la suite ndax dana logique.
Am déet, n'est-ce pas? Lu ci mënte am daal, na ci askan wi gis boppam, looloo ëpp solo. Saa su ne moom la ñuy faral di répéter. Dama bëggoon justement, puisque le temps file, il est 11h41 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, ah, mën ngeen ñu kar ci Facebook beeg YouTube beeg, ñu ngi fa en direct. Mbacké Sylla, Maodo Faye, seen débat bi neex na tey de. Ñu ngi ci une Sud Quotidien.
Bëggoo jàmm yow.
Waaw, noonu laa ko bëggee. La une de Sud Quotidien de ce matin: coup d'État en Guinée, le troisième mandat de Condé écourté. Noonu lañ ko bindee, muy une Sud Quotidien bu bés bile di lundi 6 septembre 2021. Boole nañ ci te yeneen i une, mais surtout troisième mandat de Condé écourté boobee ci lay desandi, parce que def naa adduna bi jamono ji Guinée la noo waxtaanee. Oustaz Maodo Faye, boo ñëw dellu see un peu ci tënk ci la xew Guinée jamono yi, man am na leen lu ma jaaxal, mooy réew yi ñu wër yëpp, ñun Sénégal da mel ni jaar nañ ci yii de.
Waaw, xam nga bu fekkente ni réew yi ñu frontière al, bu fekkee dégg naa li nga bëgg a wax, am nañ ay coup d'état. Xam nga G5 bi dafa am daal, moo Burkina Faso ca la bokk, xam nga Mali ca la bokk, Niger ca la bokk, Mauritanie ca la bokk. Mais G5 bi au début Sénégal bokku ci woon. Ba defe naan sax amoon na ay coow yoo xam ne Cheikh Tidiane Gadio mosoon na fi wax lu demee noonu la. Mais su fekkee dañu jël spécifiquement, bu fekkee te ni particulièrement dañuy wax ci Guinée, loolu beneen affaire la, parce que Alpha Condé, tout le monde sait que en 2010, gannaaw ba nga xamee ne def na deux élections ba gagné ba noppi, bii forcing la defoon. Mais ba mu defee forcing également, l'armée était là, mais taxuloo ñu jëlee ko fa. Loolu tam foog nu bàyyi ko xel. Xëy na peut-être am na lu ñu doon xaar ak yu demee noonu, mais jëmmi Alpha Condé ci boppam moo am nu mu doxale noo xam ne lii dëppawul ak yoon. Parce que élection yi passé, kenn ku nekk xam ne ni gañewul. Te pourtant def na campagne, ñu bàyyi ko mu circuler ci Guinée gi yépp te kenn wax ko dara. Mais xam nga Guinée, problème bi ñu am fondamentalement mooy problème mu waaso. Problème mu askan dafa am. Malinke yi dañ fa am, Susu yi dañ fa am, Pël Fuuta yi dañ fa am. Gisoo boo gisee problème bi nga xam ne Cellou Dalein Diallo am na ko, fondamentalement il y a ça aussi. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ naan comme ñii nii lañ, ñii duñu watee lii. Heureusement que ñun loolu mucc nañ ci. Léegi nag coup d'état militaire yi nga xam ne moom la moo am ci en Afrique de l'Ouest, mais c'est parce que simplement en réalité c'est des régimes militaires. Mais tamit ñu bàyyi xel li may bëgg a wax nii: tant qu'il y a coup d'état constitutionnel, il y aura forcément des coups d'état militaires.
Tant qu'il y a coup d'état constitutionnel, il y aura forcément coup d'état militaire.
Oui. Oui.
Loo bëgg a wax foofu?
Damaa bëgg wax ne tant que chef d'état yi ñi ngi jalgati charte réew mi ak constitution bi ni mu tëddee, mën nañ laa bett bis rek armée bi ñëw, ñoom jëlal ko seen bopp. Ah, parce que constitution bi li mu tëral na nga woo cee jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Nga def coup d'état constitutionnel, attends un jour que armée bi ñëw def coup d'état militaire.
Daa mel ne daa bokk ci liy firndeel loolu. Xam nga ñu coup d'état la ba pare, saw askan génn di manifester ndax kontaan.
Voilà.
Bañ jotee ci xibaar bi, ñuy kontaan. Defe naa loolu lu ko gën a daw yaram amut.
Même si nekkul lu gën.
Même su fekk xam nga baatu coup d'état Voilà, coup d'état moom Coup d'état moom boo koy dégg ci Afrique, say da ngay am lu la metti, ndax moom day yàq togg gu ñorut saa su nekk.
C'est que duñu cautionner mukk. mais quand même.
Tey day indi désordre, te désordre baaxut, baaxut, baaxut ci menn réew, baaxut ci àdduna bi. Waaye li nga ciy jàngee mooy suñu njiiti Afrique yii war nañoo xoolaat seen bopp, jéem a nite tuuti. Maanaam am na loo xamante ne nii des fois sax da nga naan nguur jëru ko, parce que boo xoolee mooy ci nguur lam lay yóbbee ak fa ngay mujj moo soof. Maanaam image la yoo xam ne rek dafa rafetut ci as gor mu di ko nangu, waxumaak nag di fa dem ba àgg fa ak di fa yóbbu saw askan. Amaa jëmmi coup d'état yeeg ni ñu koy ràbbeeg ya nga xam ne moo cay topp. Li sëñ Maodo wax, maanaam nit dafa am benn voie bu muy am. Ñu ne ci élection lañ jëm, élection yi nii la tëddee, nii lañ ko organiser, mu leer naññi. Bu jàllee, même bu fekkee damaa contre Maodo te mu gagné, damay am satisfaction parce que damay yëg ne ni ñu ko war a defee, defee nañ ko noonu. Bu dee wërta bokk, ñu ne bokkut. Waaye bu dee boo wërta bokk, mën ngaa defi pexe ba bokk. Boo bokkee, même bu la askan wi falut, mën ngaa xëy ne maa falu, mën ngaa jaay doole toog, mën ngaa def nangam, mën ngaa def nangam. Loolu day indi ay frustration yoo xamante ne ni li muy jur yu mel nii dong lay doon te baaxut ci Afrique. Loolu kenn tey nag dafa yàgg daal. Jàpp naa ne suñu civilisation war naa weesu foofu. Même bu fekkee tubaab yi sax dañuy roy ci ñoom wala ñoom ñoo ne ci ginnaaw, léeg-léeg ñu wax leen ko loolu, ñoom sëñ Maodo ñi xam mbirum international ñoo koy gën a xam ci wàllu lobby yeeg yooyu. Ala kulli alin war nañoo jéem a génn ñun ci crise bi ñu nekk, ci crise coup d'état, crise su nangam, crise su nangam. Day mujj falu Afrique dootu wóor, waaye falu fi liggéey fi lu sotti itam dootul amati.
Xam nga boo seetloo Guinée, am na benn président bu fa nekkoon bu tuddoon Moussa Dadis Camara.
Waaw.
Un an et quelques mois la def ci pouvoir boobule.
Waaw, yàggul.
Xam nga pouvoiriste la woon, xaw mel na ko dof li lu ko neex def, di xas nit ñi, dàq directeur douane bi nekk foofu la. Xam nga Dadis Camara moom, Moussa Dadis Camara, xam nga nu mu def? Moom ba mu ko neexee ba nekk daa dem sax léegi sax moom la gën a dee moom, wala nag loolu c'est son choix, am na ci droit. Daa bàyyi dindi Moussa ji, léegi ne nekkatuma jullit, catholique la léegi.
Ah, loolu la mujjoon def.
Waaw, léegi Moïse lañ koy woowee.
Fi mu nekk nii.
Waaw, fi mu toll nii moom nekkatul jullit, moom bàyyi na ci yoonu l'islam, dem na ci yoonu christianisme. C'est son choix, libre na.
C'est son choix, bien sûr.
Oui. Mu ñu koy wax léegi Moïse Dadis Camara. Dafa waxoon ne dafa am benn waay bu bind benn livre ci moom. Delmo dafa wax ne Dadis Camara nee na les Occidentaux soutiennent les dictateurs en Afrique, mais ah, ils apprécient quand il y a des opposants. Gis nga.
D'accord.
Gis nga, gis nga.
Waaw.
Dégg nga, gis nga tubaab bi ni ñuy naxee, comme li Mbacke doon wax léegi. C'est-à-dire que occidentaux yi dañuy soutenir ab dof bu mel ne Alpha Condé, mu nekk dictateur di def lu ko neex, seen yoon nekku ci dañuy. Mais su fekkee am na ñu jóg pour fipp rek, gars yi tàmbali leen di apprécier ndànk ci suuf.
Ah, parce que sinon bu boobaa bu ñu daaneel waa ji dañ leen di daanee laale.
Waaw.
Ñoom kay bu ñu xamee ne dem nga ba jéng, dañuy ànd ak gars yi ba max la.
Loolu lépp nag France Afrique bi moo ko indi, te loolu Dadis Camara waxoon na ko.
Ok, coup d'état yooyu, encore une fois, man Mbacké, yaa ngi wax sànq Afrique, mais surtout Afrique de l'Ouest gii nu ne. Ah, Mauritanie, Mali, Guinée, Gambie. Non, ñi ñu wër rek.
Ah waaw. Ah, ruq bi, Suñu ruq bi, waaw.
ma fu gën a sori sax. Waaw, Ñi ñu wër nii rek. Moo tax ma ne sànq Oustaz Maodo Faye, d'un point de vue bu ñu xoolee noonu ñi ñu wër ñëpp, à chaque fois dañuy faral di jànkonteeg yu ni mel, ndax ñun waruñoo tiit aussi?
Non, non, bokkul ak réalité sénégalaise. Man nag loolu ànduma ci ak ñu bëree bare bëri quoi. Ce n'est pas parce que il y a un coup d'état ci fële ci Guinée Conakry wala Mali wala yu demee noonu que forcément Sénégal, parce que bu raison yi ki maanaam te kii yi doxalin yi bokkuñu.
Non, je parle pas de forcément Sénégal kii.
Non.
Dama ne ñii ñu wër. Bu amee bi yooyu xeetu problème en termes de sécurité, foofu laay waxee.
Non, loolu xam nga bu dee en termes de sécurité, loolu le gouvernement prend ses responsabilités, les frontières et tout ça, loolu beneen affaire la. Parce que Sénégal ak Guinée ba léegi sax seen frontière bi ubbeeguñ ko woon. Xam nga bu dee Mauritanie moom vrai wax dëgg yàlla ka fa nekk nii di Ghazouani, dañ ko fal démocratiquement, élection la def, xaritam la fa jëlee, gagné ko. Alors bu dee Mali.
Mais xewoon na fa.
Mais Non, non, mosoon na fa depuis Makhtar Ould Daddah.
amoon na fa.
Non, tous les régimes militaires ci en Afrique dañu dund ay coup d'état. Loolu c'est, mais nag Sénégal, heureusement pour notre pays, loolu amagu fi te gaw mën a itam. Ce n'est pas parce que Mali, parce que tamit bi nga xamee ne ñoom jëloon nañ pouvoir bi ba fa IBK jóge, Ibrahima Boubacar Keïta, am nu mu demee, am ay mouvement de masse yu jógoon wax la ñuy xam ne moom la ñuy wax ba militaires yi ñëw ak, parce que Mali dafa am problème d'abord interne boo xam ne ba léegi nii mënuñu ko régler, mooy problème mu jihadisme ak yu demee noonu. Léegi nag comme ñun mucc nañ ci loolu, te ñun ñi ngi dem ci yoon woo xam ne wi ay civil mooy jiite Sénégal, xamuñu réalité yooyu, bokkuñu gisin. Je ne pense pas que li xew ci suñu wër ni war ñoo mën a tiital, non, je ne pense.
Mbacké, en termes de sécurité kon, lii ñu wër yëpp ci réew di faral di am yu ñuy woowee coup d'état. Booba jamono ñun en termes de sécurité ñu ngi xeex lu mel ni terrorisme. Pareeguñ ci sax, on n'a pas fini de sécuriser complètement mbir yi que ay affaires yu mel ni affaire militaire ak yooyu di
Non, non, xam nga, non, ñaari affaire la. Bu fekkee xeex terrorisme pour notre sécurité ak la sécurité interne ay en parlant de coup d'état, kooku benn ñaari affaire la yu bokk.
Mais moi je parle de coup d'état militaire, putsch ak i armée kay ay fetal ak i yu ni mel et cetera. Loolee itam en termes de sécurité foog ñu wax ci nag, oustaz Maodo.
Non, je suis d'accord, mais
mënuñoo def comme si di waa coup d'état, coup d'état rek et puis on passe à autre chose.
Non, mën nañ ci wax. Mën nañ ci wax parce que Bah Ndaw bi ñu koy teg Mali pour mu nekkandi fa transitoire, nekk fa nii nekkandi fa. Li tax gars yi jëlee ko fa, le capitaine Keïta xam na lu tax moom mu jëlee ko foofu. Bon, léegi parce que réew mi ci boppam bi nga xamee ne si ñoom dañ ko yore woon, dañ ko yàqate yàqeet. Démocratie amu fa. Ay affaire mbokk lañ ko doon def yu demee noonu. Armée bi ñëw nag daal ne léegi nañ leen tegu fi. Léegi kay lii problème mooy est-ce que loolu armée bi wax dina ko doxal wala déet? Parce que Tchad boo xoolee, nga Tchad war na ko cee boole de, parce que Tchad ka fa nekk di doomu Idriss Déby, pratiquement coup d'état constitutionnel la def, bàyyee jóg rek doom ji toog. Te léegi ba léegi nii gisaguma fenn waxoon nañ daan def élection, mais gis nga, à la limite boo seetloo dañu armée ba ñoo fas yéene nekk. Parce que lan moo tax armée bi bëgg a nekk Tchad? Parce que Tchad dafa am benn position bu mu jël ci Afrique centrale boo xam ne bii ñoom bu ko fa ay militaire nekkul, réew ma dootu am stabilité. Parce que xeex nañ Jàmbe, capitale N'Djamena en 82 ak kooku Boukouni Wédé yi yow seen après et cetera, non.
D'accord.
Tombal bàyyi.
Waaw, dama bëgg ñu def ñu des Guinée, sécurité.
Yàlla ñu yàlla musal ci coup d'état.
Réew yi ñu wër.
Waaw, dëgg la, waaw, am na solo. Réew yi ñu wër de, xam naa léeg-léeg nag olof day wax ne ñax gu wow dana lakk ñax gu tooy. Koo taqalool tam yor feebar tey sëqët, mën na laa wàll directement wala mu wàll la indirectement. Boo seetloo ci réseaux sociaux yeeg ñu baree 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 bare ci waxi mbedd mi, day am yu baree bare dañ koy tiit ci suñum réew, maara day taali. Ndax ñun sax yàlla mën naa dogal ci suñu doxalin bu ñu xool jëluñu lancé boobu. Waaye nag fépp foo gis aw nit àgg fa, léeg-léeg day am lu leen fa àggale ci doxalin. Maanaam suñu xaw a fuqale ci nguur gii mën naa jur lu ne ci réew mi, mën naa jur lu nekk. Yàlla buñ ca àgg, yàlla bu mu am, loolu laay ñaan. Waaye nag suñu réew it am na lu mu am yoo xamante ne gëstuma yeneen réew yi au fond ndax amee nañ ko noonu wala déet. Mooy ñun bari nañ ay kilifa Ay doxalin yoo xamante ne danañu tënk ba yu baree bari ñaare duñ ca àgg. Ndax léeg-léeg Maodo mii lu mu doon gëm-gëm menn mbir ba mu ñor ko mu bëgg a jóg, am na koo xam ne bu ko nee toogal, donte da ci ñàkk bakkanam, ñàkk ci alalam, mu bàyyi lam jàppoon. Léegi nag yooyu ci boppam daa bokk ci yi nga xam ne ñun am nañ ko te dañ koo war a gën a valoriser.
Ay valeur la.
Voilà, valeur yooyu, ñooñu nga xam ne mën nañoo wax ak individu yi, ñu fexe itam ba ñuy mën di wax ak ñu yor pouvoir, ba buñ bëggoon a yëkkati loo xamante ne moo xam lu jëm ci constitution la, moo xam lu jëm ci dund bu seer la, moo xam lu jëm ci nangam la, yooyu itam ñu ciy dégloonte te di ci waxtaan, tey teg mbir yi ci yoon, danañu dimbali ci loolu. Waaye jaay doole gu të dakk moom, koy dóor te bàyyi dóor yi, bu yàggee dana fayu ci façon moo xam day taali puno, moo xam day lakk nangam, moo xam day def nangam, moo xam day dem ba jéem a nangu li nga yor. Loolu nag ay jéego la yooyu ñu dox di fa jëm. Lancé bii ñu jël tey dox di fa jëm, buñ ko bàyyiwut, bis mën naa ñëw ñu àgg fa maara day taali.
Oustaz.
Non, je veux dire, bu fekkente ne respecté nañ les règles, respecté constitution bi, ñu xam ne kenn ku nekk la nga waxoon, ku def sa deux mandats dem, élection yi nekk yu transparente, y aura pas de problème. Mais buñ ko jalgatee nag, lu ñu ci fekk ñu nag.
Ok, léegi ñun bu boobaa lan mooy doon suñu doxalin wala suñu taxawaay bokk ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër te ñuy dëkkee ci ay coup d'état?
Xam nga ñaar dafa am ñaar yu xaw a jege te nuroo te bokkuñu. Mooy lu ñu tuddee soulèvement populaire ak coup d'état bokkul. Am na loo xam ne li tey bu fekkoonte ne dafa dem ba am, ba nar a am lam nar a jar, maanaam jaru ko. Dégg naa ci réseaux sociaux yi ñuy wax, man yooyu duma ki ñu naan waaw, ki am ko ñëw nettali ma nee nañ diw mi chef d'état bi boo defu ndànk bu defu lii bokkuñu. Comme ni ko Mbacke waxee léegi nii, la ngay def nag ba jalgati charte yi nag, ba sa population jóg, ba ay bakkan loru ca yow, ba mën naam sax yow nga ñàkk ca sa nguur, loola yaa koy tabax te doo ko xam. Mooy foqale ci nguur, parce que le pouvoir rend fou et le pouvoir absolu rend absolument fou. Waaw, léegi nag ndof googu ngay naan ci kaasu pouvoir ba yaakaar ne léegi ku dul yàlla, yow yaa man ñëpp. Su keroogee nag askan wi bu ñuy jóg kenn du leen yëkkati, dañuy jékki-jékki rek na bu xeet. Gis nga révolution yi ngeen gis yëpp mu am, askan wa ñooy toog ba mu yàgg ñu ne lii jaadootul, ñu fippu dem seen yoon. Su keroogee nag réew mi mar day taali, yàlla bu mu am. Te pour mu bañ a am nag, fokk ñu respecter les règles.
Am na solo bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. En tout cas gis nañ ne yéen a ngi suivre depuis démb actualité bi ak la xew foofu ca Guinée ak sunu correspondant bi nga xam ne moo nu toogal ca Conakry. Def naa léegi si xibaar yu yaatu yi sax, mbokki journalistes yi daan ci gën a ñëw gën ko yaatal, puisque dinañ def ay direct foofee ca Guinée sur la première radio d'information du Sénégal. Puisque nous sommes en direct sur nos plateformes digitales, je m'en vais rapidement sur faire un tour sur YouTube où il y a énormément de réactions par rapport aux différents sujets qui ont été soulevés. Am na ñu wax ci, am na ñu leen di bëggee bu baax a baax, Mbacke ak Maodo. Maa ngi nuyu Assane Fall, Souleymane Diop, Ngagne Kobar également. Am na ñuy laajte ana président et cetera. Jaa ngeen jëf, kooku soppe la également. Bëgg naa nag ngeen di def contribution, dina ma neex lool. Bu ko defee ma daal di koy jottali. Très belle analyse de la situation politique avec le nouveau cadre de l'opposition. Merci les gars, analyse très pertinente, merci. Am na ñuy apprécier bu baax a baax analyse yi nga xam ne Mbacké Sylla ak Maodo Faye yëkkati nañu ko fi te mu am solo. Troisième mandat ci boppam moo ruslu, loolu itam mbir la. Mbiru troisième mandat itam def naa Afrique war nañ cee jóge de, oustaz Maodo Faye.
Waaw, xam nga.
Coowal troisième mandat.
Xam nga, man la ma waxoon ci troisième mandat ci Sénégal, man dama koy waxaat. Man gëw ma ne Macky Sall dina def troisième mandat, man gëw ma ko.
Waaw, non, mais troisième mandat sax ci boppam.
Mais en général nag.
En général, waaw.
Képp koo xam ne kii def na deuxième mandat ba pare, bëgg caa yokk benn, sam réew bu tàkkee yaa ko taal. Waaw, muy Macky Sall, muy Demba, muy Samba. Képp koo xam ne kii daal def nga deux mandats, qu'il soit, xam nga ñoom, xam nga ci wàllu droit, interprétation du droit, kenn ki def naan waaw successif, ñu naan bee ma matul, bii la tàmbalee nangam, bëgg a nax nit ñi. Yooyu ay waxi ko daan ci saret la. Moom ci boppam ak réew mu mën a doon, en tout cas ñun suñu bos ñun bi ñu xam, moom moo toog ne verrouillé naa ko. Et il a utilisé le verbe verrouillé.
D'accord.
Voilà.
Mbacké, troisième mandat Afrique war na fi jeex de.
Troisième mandat, waaw, bu fekkee am réew koy daje nañ ne troisième mandat dañ ko fee dindi, ba tànk ko ci këyit. Wax di yàlla defati ko moo di jalgati. Maanaam loolu moom daa war a jeex takk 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 takk. Ginnaaw ñun ñoo ci dëkkoo dëppoo ba wax ko. Léegi nag suñum réew moom, li sëñ Maodo wax, moo xam nar na ko, moo xam naru ko, moom moo ñu gën a xam boppam. Waaye daal bu doon mën nañ koo ñaan ngir yàlla, lillahi wa rasulihi, ngir yàlla rek nag, mooy fi sénégalais yi jaar ak moom mu jaar fa ak ñun. Duñ ne defu fi dara, marqué na dundam. Bi mu fi ñëw am na ñoom fi fekkoon, am na ñu ko jiitu ci politique gën fee sonn. Sénégalais yi tànn ko, fal ko ci kattanug yàlla, mu def ñaari mandat, na àggale ab liggéeyam ba mu sotti ci jàmm mu dem. Adduna jeexagut. Waaye am maa jëmmi indiwaat fi leneen loo xam ne da leen di coow moom, loolu moom fitna dong lay indi. Ñi am intérêt ci lim nekk nag, baat yooyu sax da leen di déranger. Fi mu ne da ngay dégg ñu koy jéem a taweek di ñoddeeg di lawlaw yi. Ñoom it nañ gëm yàlla te xam ne seen wërsëg teguwut ci président Macky Sall nekk président dong. Même bu wàccee, àdduna day continuer, dañuy continuer di dund.
Bilaay bilaay.
Xam naa il va diriger UE après Macky.
Ah, day Diriger Union africaine.
UA. Waaw, yaakaar naa ko, waaw, yaakaar naa ko lool.
Affaire à suivre. Merci beaucoup Oustaz Maodo Faye, merci beaucoup Serigne Mbacké Sylla, merci beaucoup à vous qui nous avez suivis. Nous étions en direct ci sunu ay station régionale, mais également ci digital. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax gis nañ cofeel gi ngeen am ci Mbacké Sylla ak Maodo Faye, kontaan nañ ci. Merci à l'équipe digitale qui vous a accompagné et qui nous a permis de suivre votre émission Ndekki li, émission nandite yi. L'équipe technique di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam, yéen ñi ñu doon seetaan, di leen jaajëfal ak di ñu déglu. Merci beaucoup, bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, viser la lune, c'est important. La suite, c'est sur YouTube avec la vidéo. Salut à tous et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.